Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu tawfeex. Yéen ñi xamante ni yéen a ngi safoo sunu chaîne bu bees bi di Wade TV Pire, ñoo ngi ñëw ak yéen ci secret yi xamante ni dañ koy ñëw ak yéen bis bu ne, ñu koy wane ci sunu chaîne bi ngir bëgg képp ku am aajo, aajo ji faju. Kon tey ñu indi leen ci ay secret. Laata loolu nag, ñu leen di xamal leen képp koo xamante ni bëgg ngaa listixaaru, nga jaar ci WhatsApp bi, muy numéro bii xamante ni moom la ñuy affiché. Yow mi xamante ni dangaa bëgg tul, bëgg sab der dëgër lool, yaa xam tul bu ñuy togg laax lekk ko, wala tul boo xamante ni dañ koy sangoo, wala bu ñuy naan, wala bu ñuy takk, yooyu yëpp am na ci yoo xamante ni liggéey nañ ko ba pare. Boo jaaree ci numéro yi rek, incha allahu di nga ci jot ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Yow mi xamante ni tamit dangaa bëgg ndomba googu ñuy wax wuute, xam ne lépp loo xamante ni aw musiba la buy am rek, incha allahu du la fa fekk boo ko amee. Boo doon dugg ci oto sax, ba oto ba war a def soog, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam dina génn oto ba. Boo doon ay bali fital doon tàkk ci barabit fekk la fa, balaa benn bala tàkk, incha allahu di nga génn foofa ba dem. Kon mbokk yi, loolu del bokk na ci kaaraange yoo xamante ni képp nit kuy dox rek ci jamono bii war ngaa daw wuti ko. Ñu leen di yëgal nag ni képp koo xam ni bëgg nga ci rek, na nga jaar ci sunu numéro yi ñuy affiché, ñu taxawu la ci ak foo mën a nekk rek ba nga jot ci, incha allah. Mbokk mi ñuy déglu, ñu ñëw ak yow ci secret bi xamante ni moo ñu tax a jóg tey jii, muy secret képp koo xamante ni dangaa bëgg alal rek, nga jaar ci secret bi xam ni moom la ñuy dugal. Secret bi nag mooy xaatim bii ngay gis mooy affiché ci écran bi. Nii ñu ko bindee noonu ngay bindee xaatim bi ba xaatim bi àgg. Mbokk mi, nan ngay def xaatim bi? Danga koy def saafara. Boo ko defee saafara, nga wut kayitu 2000 dugal ci biir. Alal joo xam ne bëgg nga ko rek, nga wut sa loola def ci. Bu dee ay xar nga bëgg, nga wut karawu xar def ci. Bu dee ay nag nga bëgg, nga wut karawu nag def ci. Bu dee oto nga bëgg, nga wut sa peinture ba def ci. Yaa xam alal ja xam ni moom nga bëgg a bari la rek, wutal lu sa bokk def ci biir saafara ci. Incha allahu nga sangoo ko diirub 7 fan. Sunu boroom mi xam ni moo yor wërsëg sa di ko wërs jox jaam yi nu ko neexe, sunu boroom de dina la ci wërsëgal lu ay lu yaatoo yaatoo yaatu, incha allahu. Mbokk mi, kon na ngeen gaaw wut si bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ni mën nga koo def nii ñu la ko waxe, nga bind ko ni ñu ko waxee. Soo ko mënul, nga jaar ci sunu numéro yi, ñu taxawul la ko nu mu gën a xéewalee, incha allah. Jërëjëf, ñoo ngi leen di jaajëfal, di wax yéen ñi xam ne yéenay gan ci chaîne bi, ngeen di abonné, di partage vidéo yi ca di ko amee, ndax seen ni njariñ rek moo ñu fi tax a toog. Jërë ngeen jëf.